Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di jàng xasida gi, di leen ko jàngaaleel yéen taalibe yëpp, muy xasida gi sëriñ bi tënke laa ilaha illallah. Di ñaan Cheikh Mamadou Mountakha yéene jëm am ci sant Yàlla ci baaxe gim nu baaxe Sëñ Tuubaa ak delloo gim delloo njëkkal maam Cheikh Ibrahima Fall ci zikrullah, lam ca soxla ak lam ca ñaan ak lam ca bëgg lépp suñu borom defal ko ko, mu ànd kook taalibe yëpp te Yàlla yàggal ko fi te may nu taalibe guñ nangu ak xéewal guñ liggéey la Sëñ Tuubaa tam nangul na sunub liggéey. Maa ngi ciy fasaaleel taalibe yëpp. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Laa ilaha illa Allah. Laa tatawajjahu li nahwi yakaxu wala alladi ala al-ayni yarkaxu. Abdaa liya albaatinu sirran xafiya ala albariyati wa umri suffiya. Anaalani llahu safaan ubbidaa walaysa tanxuuni idaaya abadaa. Lam tanxuni kaafiratun aw faasiqa aw zaatu ishraakin wala munaafiqa. Allahu li qaada muhuura alxuuri fi fulkiya almasnuuci fi lbuxuuri. Hadaani allahu alladi lahu lumuur wa saanani an alwasiiri walamir. Akramani allahu bi ahli badri wa laazamuuni raaficiina qadri. Laa yatawajjahu li naxwiya siwa maxtaara lillahu wa acdaai sawa. Laxiyani llahu bila imaata wala taxarrurin wala shamaata. Abqaani allahu maca alkitaabi wa saxsaca alcida maca alcitaabi. Awrasani dikra alxakima allahu fadlan wala ilaha illa allahu. Laqanani llahu kitaabahu alxakim wa qaada lii maa waddahu kullu xakim. Lam yanxuni gayru llasi liyactama man qaada lii maa sawnuhu qad xutima. Axfaa liya albaatinu maa laa yadharu liman tabaxaruu wa man tamahharuu. Hadama man lastu azaalu arkaxu alayhi binyata cidan wa hiya kaxu. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun ala almursaliin walhamdu lillahi rabbil aalamiin.